Asalaamaaleykum, siyaar nañ leen bu baax waa àdduna ak waa Sénégal, yéen ñëpp ñu ngi leen di siyaar. Waa sëñ Déthié la, borom jinne yi. Dañoo ñëwoon rek pour am liñ leen baaxe tuuti, parce que gis nañ ne jamono ji coono àdduna yi bëri na lool, xat-xat yi bëri na, te gis nañ ne suñu réew mi di Sénégal neexaay bi taxu koo demee noonu, ba gis nañ ne ndaw ñaa ngi daw di wutali géej gi, ba am nañu ciy dee. Ñu ngi leen di jaale seeni mbokk bu baax, di leen di ñaanal Yàlla ñu dajeeg yërmande suñ borom, yal na leen Yàlla xaare àjjana. Maanaam sarax yi ñu indiwaat nag pour baaxe leen ko, maanaam ñu ngi koy dagaan ñëpp waa àdduna, rawatina dëkk yi ñu bëgg a lim, fu ci mel ni Casamance ak Dakar, jël Joal, Palmarin, côté Joal fu am ndox foofu noonu rek. Beneen bi mooy Saint-Louis, ñu ngi koy dagaan ñeenti dëkk yooyu ñu fa féete daal, ku ñu ko mën a defal rek defal ko ndawi Sénégal yi. Donc nag buñ sañoon maanaam kenn du dee ci géej gi, mais nag suñ mbiri suñ boroom la daal, nañ ko sant Yàlla bu baax a baax, nañ ko sant Yàlla. Mooy ñi ci dee lekk, ñi ci am seeni mbokk ñu dem ci géej gi gisatuñ leen, ak ñi ci waaw ku ci mën a dee la daal, ñu ngi lay masawu bu baax a baax. Maanaam ñeenti dëkk yooyu ñu lim nag, ñu ngi koy dagaan waa Casamance, ku ko ci mën a def ñu njëkk ñu koo defal waa Casamance. Maanaam buñ génnee ay saraxu laax, ay ndabu laax yu bari, nu mu toll baax na, moo xam juróom-ñaar, moo xam 10 ndabu laax, luñ ci def rek baax na. Bu xale yi lekkee ba pare, ñu jël raxasu bi sotti ko ci géej gi. Buñ jëlee raxasu bi sotti ko ci géej gi, loo mën a jënd ci ay mbuusu galaas def ko ci géej gi, nga sànni ko ci biir géej gi. Bu waa Saint-Louis de, bu waa Casamance yi defee loolu, waa Ndakaaru yi def loolu, waa Joal yi def loolu, waa Ndar yi def loolu noonu, ñu ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy borom kàttan ak borom yërmande mu def ci ndox mu sedd. Buñ sañoon nag maanaam géej gi moom duñ ci ne kenn bul dem, mais nag doy na waar, doy waar goo xam ni ñu ngi lancé président de la République Macky Sall mu dimbali ndaw ñi, parce que instant yi réew mi métti na lool. Parce que it ku amoon ci loo jàpp fii sa réew di ci suturlu, di ci jox say waajur, di ci jox say soxna ak say njaboot, yaakaar naa ne doo dugg ci géej gi. Kenn bëggut a dee, kenn bëggut a dee. Ku gisoon sa dee muy ñëw, muy sëñ Déthié, ku mën a doon ci àdduna it, ku ci gisoon sa dee da ngay daw bàyyi ko fa. Kon dee nag ala kulli xaal kenn bëggu koo def. Waaw, mënta ñàkk nag, parce que bakkan bu ñam dund di nga ñam dee. Suñ borom moo binde noonu ay mbiram, mais ko xamoon sa dee fan la doo fa jaar. Mais nag suñ borom moom moo ko name noonu, moo namoon ñooñu des ci géej gi, des ci géej gi. Loolu moom ala kulli xaal dina am. Nañ jël lépp santaate ko Yàlla, teg ko ci loxoy suñ borom. Te yéen ndaw ñi maa ngi leen di ñaanaat, seen xarit la sëñ Déthié, bu kenn yàkkamti, ala kulli xaal lu waay war a am dinga ko am. Te damay faral di wax, dërëm bu lew da moo gën am junni boo xam ni lewut, ndax la la dërëm bi mën a jëriñ, junni bi du la ko mën a jëriñ. Te it li ma leen waxoon rek, ngeen respecté waat seeni waajur, tarbiyu seeni waajur. Waaw, Yàlla nag waxut kenn nga jaamu say waajur, mais na nga rafetal sa digganteeg say waajur. Waaw, parce que fii moom buumu njaam moom suñ borom rek a ko jagoo, Yàlla rek lañ war a jaamu, mais rafetal leen seen digganteeg seeni waajur, tarbiye seeni waajur. Waaw, loolu daal maa ngi leen koy baaxee yéen ndaw ñi, ngeen def ko te góorgóorlu te Yàlla tax. Waaw, góorgóorlu, dëggal, leeral. Waaw, parce que gis nañ ne jamono ji foo mënoo toog benn fan boo xam ni déggoo ne agressé nañ diw, rey nañ diw, nangam ak nangam, yooyu yëpp. Te lu ñëwee bu ñëwee rek ci ñun ndaw ñi lay dal. Yéen waajur yi it am ngeen ci ay part de responsabilité bu baax, am ngeen ci ay part de responsabilité. Ngeen yaraat ndaw ñi, tegaat leen ci yoonu siraatal mustaqim, tegaat leen kenn ku ne yaa xam jullit nga, yaa xam chrétien nga, ñu fexe ba xamal la sa diine, tarbiya sa jëmm ji, yar ko ba boo génnee rek di nga mën a tegu ci yoon, koo gis ormal ko. Waaw, loolu daal maa ngi leen koy ñaaxaat yéen waajur yi, ngeen yaraat ndongo yu baax, yaraat seeni doom bu baax a baax. Asalaamaaleykum, loolu daal la amoon li ma leen di baaxe. Maa ngi tuub di jégalu wër nag. Waaw, ku ko ci mën a def rek nga def ko ngir jëmmi Yàlla ji. Waaw,